Nuyu naa.
Mais fay naa la, ma chérie Zeyna, ci loo nekk?
Mais li nga robe lan la?
Waa, li ombilico rek moo fi génn, yëfu mag.
Mais li nga petite tête ci tàngoor gi lan la?
Awa ndaw la rek, borom salon Latifa, waaw. Lu yàgg Dëgg la, samay partenaire lañu.
nga de.
Non, gis naa la.
Mais naka moo noo dundee li nga xam ne nag moo di avant goût Bercy bi nga xam ne Youssou Madjiguène Ndour, le king des kings, indi na ko fii ci Grand Théâtre?
Waa, xam nga boo ne Youssou Ndour ne Sénégal, boo ne Youssou Ndour ne Super Étoile, muy longévité boo xam ne am na ko, groupe boo xam ne dafa naviguer entre plusieurs générations. Ñun suñu génération dañ doon baali ji Youssou Ndour, xale yi tey yii dañuy dem baali Youssou Ndour, mais suñu ay yaay itam dañu baali Youssou Ndour. Comme mu nekk un artiste complet boo xam ne dafa naviguer entre plusieurs générations. Ba noppi, li nga xam ne mooy particularité am, discographie Youssou Ndour rek mën ngaa toog pendant lu mat ay 10 ans ne da nga koy décortiquer te du tax nga dajal li nga xam ne woy na ko. Ki nga xam ne woy na lépp, woy na ndox, bàyyiwul dara. Ba noppi nag nekk ambassadeur, nekk koo xamante ne nii il n'a plus rien à prouver, dafa xàllal yoon bi. Ndax nag bu njëkkoon salsa moo fi nekkoon, waaye bi mu ñëwee nag, ah, wàññiwul de, dafa yokk. Ba mu sampee Super Étoile ba tey, boo bëggee xam nit li mu def ci réewam, da ngay dem xooli background am. Te background Youssou Ndour ci wàllu musique, buñ ko tegee rek nga ni gongo, woy na lépp, moo xàll yoon bi ba tey ji musique sénégalaise egg fi mu egg. Kon cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Lii avant première bi la. Xam nga yaatal weesuwul ñi nga xam ne mënuñoo dem Bercy wala demuñu Bercy, ñu defaral leen Bercy, indil leen ko fii en attendant.
Mais gis nañu sénégalais namoon nañ ko, Grand Théâtre ngi fees dell te dara xewagul.
Waa, dëgg neexul, dañ ne The King la ñu wax. Te nag boo ne Youssou Madjiguène, wax naa la, kenn ku nekk sa background daf lay topp, te Youssou mooy Youssou Sénégal. Bañ na ko ba wax ko ci benn way, nee na nu ma mel yéen la, fi ngeen dëkk laa dëkk, li ngeen di lekk laay lekk. Kay Sénégal, il est parti de rien. Médina la juddoo, nekk xale boo xamante ne bii juddoowul ak cuillère or ci li nga xam ne mooy gémmiñam. Talent moo ko yóbbu foo fépp foo xam ne egg na fa. Ci jamonoy ñoom kase ba léegi nii am na loo xamante ne def na ko, jël turam frayé ko ci àdduna bi. Kon il est né pour briller daal.
Il est né pour briller, waaye yow tamit yaa ngi bay sa waar gu mucc ay biir TFM boobee nag, diaspora bi kontaan nañ lool ci yow.
Waa, diaspora bi moom dañ ma leen séddee. Xam nga Youssou moom moo toog ne ma Kebs li mu voyage bëri na te am na expérience ci wàllu li nga xam ne moom moo di diaspora. Donc nañu ko dénk émission bu mel noonu. Ma koy doxal nag 2013 ba léegi. Def ko nag mu nekk une émission très équilibrée. Nekkuma feek nguur gi, nekkalu ma fi ñu dul ñi nga xam ne ñoom ñoo di tamit immigré yi. May équilibré ndax loolu moom mooy suñu édito. May def émission bi ni nga xam ne noonu la waree. Fépp fu doomu Sénégal nekk ci àdduna bi soxlaa wax wala nga bëgg a jàllale sa message wala tamit di fësal ñi nga xam ne ñi ngi def lu rëy nag ci àdduna bi. Xanaa xamoo ne sénégalais ñi ngi ci sphère yëpp ci àdduna bi. Waaw, ñu leen di fësal nag, jox leen benn tribune boo xam ne dinañu mën a exprimer wu. Ñu moom ko nag mu nekk une émission totalement libre. Nga xamante ne nag man maa koy def te nekk jàng nag école de journalisme, xam lan mooy équilibre information, xam lan mooy recoupement sans parti pris. Ñuy jël émission bi di ko jagleel ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais de la diaspora.
Ci biir loolu, jamono ji nag yëgoon nañ métit bi nga xam ne nag dal na la, ñu lay daal di masawu di ko bokk ak yow, muy cambriolé boobu ñi nga xam ne cambriolé woon nañ la ko. Nan nga dundee loolu?
Non, du ma ko tuddee métit, ak cant la. Ab jaan day nangu ndogal. Xam nga àdduna lépp loo xam ne arrivé na la rek day fekk sunu borom bind ko. Te nag ab jaam day nangu dogal. Xaalis bi ak matériel bi yow yaa koy liggéey, mais moom du la liggéey. Sant sunu borom bu wér, ndax nit bu yeewoo suba teel laal ay tànkam, laal kanamam di nooy rek, dafa war a sant, ndax am na ñoo xamante ne ñi ngi toog ci situation yu méttee métti, ndokk ba nga amee ne liggéey nga loo xam ne ñi ngi koy sàcc. Donc dama koy jël rek teg ko ci loxo Yàlla. Bu dee lu gën ci man la, dina feeñaat. Bu dee du lu gën ci man itam, mu dem rek yóbbu sama ay ak sama bu njaboot. Waaye nag ñu bàyyi xel bu baax ci sécurité ci réew mi, parce que lu am am solo la. Sénégalais dafa baax, sénégalais dafa baax trop te yaatu te ouvert. Donc nañ def très très attention, parce que léegi yu ñu fi gisul woon rek la ñu fiy gis. Waaye Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp.
Mu ngi noonu. Mais scène bi exactement nan la demee? Parce que nekk na loo xam ne doy na waar, sénégalais bañ ko yëgee ñëpp a choqué, ñëpp a tiit.
Loolu lan la?
Scène bi.
Scène bi, waaw, niñ ko yëgee, bon, Maa ngi tëdd presque ay 4 heures du matin, 5 heures, parce que man guddi gi moom mooy loolu, du ma nelaw. Ah donc ma dem tëddi. Diggante bi ma tëddee ak loolu rek ci la forfait bi amee. Mu nekk loo xamante ne ni nag lu ma yéem la, lu doy waar la, waaye damay sant sunu borom.
Tu étais seule à la maison?
Waaw, j'étais, maa ngi woon sama kër, sama njaboot a ngi woon sama kër. Mais utiliser nañ ay mbir pour nga say nelaw gën a profond. Mi ngi noonu daal. Donc sant Yàlla bi nga xamee ne defuñu ma dara.
Mais j'espère que porté nga plainte.
Waaw, bien sûr, parce que ñi nga xamante ne ñoom la ñu dénk li wàllu sécurité ci réew mi, muy police ak digg ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñi ngi def seen liggéey, te am naa yaakaar ne dinañu leeral, éclairer encore moins sax li nga xam ne moom mooy la ñu sàcc. Mais yow nga xam kan moo def lii pour que nga mën a jël say matuwaay. Mais une fois de plus daal, ak cant la. Man lu ma arrivé rek damaa gëm sunu borom, rabul samawaati wal ard, jalla jallaaloo azal kamal, lu ñëw moom la.
Ñu waajal Bercy.
Waaw, waajal Bercy nag dafa jot, te waajal Bercy mi ngi commencé tey jii, ndax tey nag bis la boo xamante ne du bisub nelaw, ndax nag bu nit wootee, nit koo xamante ne defal na lu ne réewam, su wootee dañoo war a teew. Te yaakaar naa ne tey avant première la, waaye bis ba ma nga jëm fi nga xam ne moom moo di Bercy. Te Bercy, ku ko xam xam ne c'est un rendez-vous extraordinaire, un rendez-vous panafricain, un rendez-vous mondial. Àdduna fay daje, tous les artistes dañu fay nekk ngir nag célébrer, waaye mu nekk ambassadeur, jëmmal li nga xam ne moom moo di culture sénégalaise à travers li nga xam ne moom moo di musique. Yemuñu ci musique, dañuy transporter suñu culture yóbbu ko ngir nag suñu identité tubaab yi gën koo xam. Loolu moom mooy Bercy.
Merci beaucoup, kontaan naa lool, grande sœur d'amour.
Yàggal sa taxawaay, fu nit dem fekk la fa ngay liggéey di dóor waar. Lépp looy séentu ci métier bi, Yàlla na la ko suñu borom defal. Nii la rek terrain bi. Waa di nuyu internetu Seneweb yëpp, ndax nee naa leen Seneweb mooy njëkk a juddu, njëkk a baax. Waaw, dëgg neexul.